Bàyyi sangu, bàyyi diw, yooyu yëpp du xeetu ñaaniin. Yooyu yëpp dañ ko andi ci suñu réew yi, suñu milieu yi nga xam ne niñ koy waxee, ñe fi doon jàngale diine dafa àndul woon ak jàngale aqida bu leer, ndax du ñu doon ay spécialistes yoo xam ne dañ doon jàngale diine. Ñii ay commerçant lañu woon, ñii ay leneen lañu woon. Ba tax na comme yenn mag ñi itam doon jëfandikoo stratégie yoo xam ne moom itam du stratégie bu daawa nangu, parce que daawa nanguwul nga ne naa fi bàyyi lii, parce que ñenn ñi dañ doon wax ne pour nga mën koo tekkiloo béjjënam bi wala xaawam gi, bu ko tekkee te yorul dara, loolu du ko wóolu, da nga koy jàppaloo ci dara, da nga koy bindalub téere mu takk ko, ndax mu na nga koo tekki béjjën bi. Waaw, ndax bu nga ne boo dee ko ndax dégg-dégg ñu naan boo dee ma bàyyi lii, da nga naan ma jàppal ci lii. Waaw, bàyyi lii, jàppal ci lii. Waaye am na loo xam ne kenn du ci jàppalu, mooy la saxaaba yi waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ij'al lana zaatu anwaar kama lahum zaatu anwaar. Saxaaba yi dañu ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn di tukki, gis genn garab goo xam ne garabu cummikaay yu yéefar yi la, ci la ñuy wékk seeni ngànnaay, ci la ñuy waaja daal pour xare ji. Saaba yi ne yonente bi defal nu garab gu mel nii comme ni ko yéefar yi amee. Mu ne leen wax ngeen la nit ña waxoon Musa, ij'al lana aliha kama lahum aliha, qaala innakum xawmun tajhalun. Nit ñi dañoo bëgg toppandoo. Xam nga fi mu ne ci diine yi Sénégal lu baree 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 bari fi mu ne ñu koy def dañ koo copier ci yeneen borom diine yi. Chrétiens yi colonialistes yi ñoo leen fi indiwaale ne bu ñu mënta génne jullit ñi ci lislaam it, ñoom ña seen diine ñoom na mu nekk mun xarif jàdd, na ngeen leen influencer ba wàllal leen seen diine folklore jooju, na ngeen leen nu ko wàllal. Waaw, kaay leen ngeen soppil nu diine Sénégal diine folklore comme yéen ni seen diine xam nga diine ju am orchestre. Ah, église ba soo defee dafa am, mais léegi jullit ñi am nañu am orchestre. Waaw, am nañu am orchestre, wàll nañ leen ko, lu ñu def rek wàll nañ leen ko. Gis nga seen feeti Noël yi wàll nañ leen gàmmu ga, seen feet yu bari seen diw mu ne ñu dañ koy feetal. Fi mu ne sëriñ bu ne Sénégal am na bisam. Calendrier boo ko feesee dafa fees dell ak seen diw, seen diw, seen diw. Bu ñu defoon calendrier Sénégal bi, bis bu ne sëñ diw, sëñ diw, sëñ diw, fu seen diw ne sëñ diw a nga fa. Ah, wàllu nañ la ko. Ah, loolu lañ leen fi andee woon nag, réussir nañ seen mission ba nag danañ tudd jullit, mais lépp folklore la. Nañuy woyee ci seen église ba di fay def choral yooyu, noonu la ñuy woyee ca gàmmu ya, gaa yi di jaam, gaa yi jaam yi jóobi tam choral wàllu nañ la ko, c'est fini. Lépp folklore la, ñoo ko indi, colonialiste yi ñoo ko indiwaale, ñoo indiwaale labbe yi fii, ñoo leen indiwaale, liggéey loo leen mi ne la nun danañ leen coloniser moom physiquement, mais na ngeen leen coloniser yéen spirituellement. Waaw, wàllu roogi yéen moom ngeen di coloniser, mais bu ngeen leen mënta génne it ngeen def ko diine folklore comme seen diine yéen ni mu nekkee folklore. Diine folklore nag du empêcher kenn. Waaw, diine folklore du empêcher politique, c'est moom la soxla sax. Bu wootee diine folklore ji mu ñëw meeting ca moom. Waaw, fi mu ne ko sëriñ bu wootee gàmmu ñoom ca la ñuy meeting ñoom lañ yoo xam ne mënuñu ko dajale ci nit ñoom, parce que gàmmu yi la fa sëriñ bay dajale ci nit ñoom mënuñu ko dajale. Su ko defee nag ñu ñëw nag, président sa xarit mi ngi lay nuyu, nangam nangam, jàllale ci nga ne waaw moom kay li ma waroon ci bis bi yëpp def na ko, gërëm naa ko. Ah, boobu meeting bu ko gën a réussir. Ah, jooju diine doonatul ju leen di empêcher, mais ju leen di dëgëral lay doon. Suñ ko folklorisé wul woon nag mooy lu mel ne lii kenn mënu fee meeting, ku fi ñëw doo fi meeting, duñ la jox parole, boo jàngul duñ la jox parole. Dañ la alxuraan sunna xam nga ci dara, nga ne déedéet, ñu la kon fii amoo fi place, demal toog na le. Waaw, yaa bay moo nga doon préfet wala nga doon gouverneur, amoo fi place. Waaw, moom xam dara rek mooy la fi jox, waaye sa da ndomba googu rek tax ñu bàyyi micro bi ñëpp teg suuf di la déglu ngay wax, te muy jotaayub diine déedéet. Parce que ñu nituk diine, imam bu demoon assemblée nationale dañ la ay imam fii amoo fi place de. Waaw, ah, imam néew pa assemblée la dama fi bëgg a jël parole, damay xot ba assemblée, dañ naan député nga ne déedéet, ñu la kon génnal, amoo, wala nga dem seetaan fële, gannaaw doo député demal seetaan. Kooku it noonu la ñu waroon a am fula su ñëwee suñ jàkka ñu ne ko eh yow borom xam-xam nga, yooyu déedéet, ñu ne ko déglul, waaw rek mu jeex, bu mu dab fula. Waaw, waaye borom xam bàyyee ko moom suñ jàkka muy wax lu ko neex mel ne moonu yilif, te ku dem ku ko fekk assemblée mu ne teg la ca gannaaw. Mais sëñ bi loolu ñàkk fayda la, ñàkk xam sa valeur la.